Xam nga Touba dafay dëkk bu spécial ci dëkk yi. Touba mooy deuxième ville du Sénégal. Deuxième ville du Sénégal am benn commune. Looloo njëkk a ñàkk a jaar yoon. Ñu ne la kii mooy deuxième ville du Sénégal, moo topp ci capitale bi. Te ci surface Touba moo ëpp.
Waaw.
Boo demee Dakar, Pikine am na commune, Parcelles am na commune, Sacré-Cœur am na commune, Point E am na commune, Guédiawaye commune. Te ñooñu ñëpp ñu ne la deuxième ville am moom mi topp ci moom benn commune rek la am. Loolu moo njëkk a ñàkk a jaar yoon.
Dëgg la.
Guy Mbind daa war am commune, Daaru Xudoos am commune, Daaru Tanzil am commune, Madiana am commune, Ndindi am commune. Parce que population moo dem ba tollu foofu.
Dëgg la.
Ñëwaguma ci pas-pas de. Dañuy ay sénégalais.
Waaw.
Dëkk ci dëkk bi am carte. Ni Touba di voté ci élection yi amul ku koy voté ci réew mi.
Dëgg la.
Bu élection jotee Touba ku ko gañe gañe nga réew mi.
Dëgg la.
Ñuy mën a ñuy dañu te dañoo mën a participer, duñ defantu, bu ñuy far dañuy far, bu ñuy voté dañuy voté. Mais ñooñu xanaa war nañ mën a am seen participation ci impôt.
Dëgg la.
Beneen bi ci desin mooy sur le plan économie, màggal Touba rentable bi mu am ci réew mi, rentabilité bi mu am ci réew mi amul benn événementiel bu ko am ci Sénégal.
Dëgg la.
Ci la société yi di jaay, ci la télévision yi di jaral, ci la mboolem activité économique yi ci lay dox ci màggalu Touba. Kon ñooñu xanaa war nañ leen a mën a wax ne ay la yéwén yéen seen desit nag li ngeen am ci commission màggal gi mooy la cay ruusu ñu defaraatal leen ci seenub dëkk. Xanaa Touba war naa yooyu lool.
Ah waaw.
Bu may wax nag waxuma ngir nguur gi fi ne 1960 bi Sénégal amee indépendance ba léegi amaguñu ku ñu représenté ci loolu. Ci Touba ni mu war a mel. Sëñ Abdou Lahat moo ci doon dox. Jamonoy Abdou Diouf ci defar bënnal fii forage, defaral tali bi, bañ na ko ba keroog bi wax ne nañ ko watelu Abdou Diouf mi daal war nga sëñ Touba daa lim fi def ba pare. Daa wax ne fii Touba fekk naa fi ndox moo xam ne nii da ngay xaar ko sebeti mu pare nga naan. Fekk naa fi ñoo xam dañuy naan ci ndoxum déeg, waaye ba mu fi ñëwee moo fi def forage nangam, moo fi def forage nangam, moo fi kon daal ndeem aw carte rek la soxla ci ñun. Kooko kon dégg nga dafa defar benn trajectoire boo xoolee nekk ay la yéwén kii mi ngi ci. Sëñ Fallou Senghor noonu demee woon. Senghor sëñ Fallou dane xaw ma kii, man kii laa xam, moom sëñ Touba la xam. Li ngay def ci dëkk bi moom loolu la lay jàppale. Kon Touba moom lañ war a élargir jox ko wàccu waayam ci Sénégal. Mais si sumaan yi nga xam ne ñoom Touba da leen a am da leen a déranger. Ñoom boo waxee Touba rek ñu naan déggal murid, du question murid, ay doomu aadama fi dëkk.
Waaw.
Touba ay tijaan ngi fi dëkk. Marché Ocass gi am na tijaan yu fiy jaay ci biir marché bi di fi am seen wërsëg di ko yóbbu seen dëkk.
Waaw.
Mais boo ne Touba ñu globalisé ñëpp daal ñuy def dëkk boo xam dañoo éloigné. Comme si que ñi fi dëkk duñu ay nit. Même ba ci réseaux sociaux da ngay gis ñu wax naa ne xanaa kii di wax moom Touba la dëkk. Parce que pour ñoom ñun amuñu civilisation.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji. Ça il faut ñu reconnaître Touba comme dëkk boo xam ne ay sénégalais dañ fee dëkk ak i sénégalaises. Am ay carte nationale di dagg billet di tukki di fay ay impôts. Parce que buñ ko fayul ci biir dëkk bi it billet boo dagg mu ne ba ci facture bi muy bu courant bi muy bu ndox bi soo ko daggee boo xoolee ba ci suuf danañ la woon TVA ak taxe yi nga war a fay. Kon ñoo ngi koy fay.
Dëgg la.
Mais kon Touba loolu war naa mën am rentabilité. Buñ paree ñu ne ah Touba kat nañ ko tas communes yi. Ñu waxtaan bu dee ci biir Touba nag saa dañu war am haut conseiller boo xam ne buñ ko tegee dañuy lijjanti lan la sëriñ bi bëgg, ndax sëñ Touba moom lépp lu mu mas a ñaan yàlla yàlla may na ko. Ndax ba muy bind Fawzeyni ku la waxoon ne dëkk bi dina mel ni nga weddi ko, ndax booba ay ngeer rek a fi nekk ak ay garab yu fatt tri, muy wax naan dëkk bi nang ma ko defal dëkkub sàngam, nang ma ko defal dëkkub sàngam, nang ma ko defal dëkkub sàngam. Wax léegi te loolu jam nañ ba jamono ba lu sëriñ bi waxoon loolu ñëw na fii. Barki dem laa gis ku koy leeral ci bi maa in jaayri ji, ndox mii di wal di dox di wël di wër di wël. Am na loo xam sax da nga jàpp ne da nga xam ne mbir bëggu sëriñ bi la rek. Léegi nag il faut ñu organiser wu. Gis nga yoonu murit, maa ngi giñ ci Sëñ Tuubaa lu ñu songu daaneel ko. Ndax li nit di am problème ci sa xol ñun amuñu ko, mooy place bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa occupé ci xol yi muy bëgg gi.
Waaw.
Nit bu la bëggee sañu bañalatu la dara.
Dëgg la.
C'est-à-dire comme dañ noo ber nun nan beru. Waxuma na ngir état de, waaye am na ay personnes nit ñoo xam bokkuñ sax ci état. Liggéeyuñ sax ci réew mi, dañu fee ay activité. Soo leen ne woon nañ def dara Touba, ñu ne Touba doo nga newut ci réew mi, tuddal Touba rek. Toogal télé ne Touba na mel nangam, ñaa non réew mi Touba doo nga newu fi nangam nangam, commencé ñoo diaboliser. Kon da ngay xam ne du Touba mooy déranger, Touba rek mooy déranger ci dëkk bi. Waaye war nañ ñoo mën a nangul nag ne ah wax dëgg yàlla ña fay yeewoo nag ay nit lañ, ñu defar dëkk bi. Bi ci des mooy taalibe yi am pas-pasu dajale Xam ne kenn duñu ko defaral te ñun ñooy alali sëñ Touba. Nun nooy ak njabootam. Kon nun noo war a defal dëkk bi. Te nii ndox mi demee nii nu baree bari Touba boo xoolee laisser-aller bi fi am, da ngay gis koo xam ne tuyau daraan jaar ci moom, tuyau bi daraan war a jàll pour dem verser ji feneen, ndox mi déranger ko mu fatt tuyau ba jàllatul. Touba laisser-aller la rek. Tuyau ndox baa ngi fii, damay bàyyi fii dem doge ji ko fële.
Waaw.
Tuyau jàmbur ba ca des ma fatt ko mu bloqué. Noonu la demee. Dëkk bi yu baree baree bari yoo xam ne amul contrôle. Noonu ngay gis muy demee. Dafa war a am contrôle total. Tuyau yi nga xam ne ni moo wër jumaa ji ak yi nga xam ne ci dëkk bi am na yoo xam ne bu ñu la naan ay ñaata at mu ne fi 40 ans. Mais Touba nu muy amee napp boo xam ne nii du ma technicien, waaye napp boo xam ne jegewul géej, jegewul dex, jegewul sax ndox déeg bu yàgg. Kon c'est-à-dire tuyau yooyu dañ ko war a changer. Def ci ay nit, même bu dee dañuy jëli Chinois boo xam ne nii gëmul sax yàlla, mais liñ bëgg mën na ko, li sëñ bi bëgg mën na ko, njëli ko indi ko. Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Amiin.
Sañ-sañ bi mu ci am ak bëgg-bëgg gi mu ci am ak yéene ji mu ci am romb na nun sunu tolluwaay. Loolaa tax muy def intervention yii muy def di génne. Loolu kat moom nee na dafa am jafe-jafe ci digal nit dara, sant nit dara ne ko indil nangam. Nee na loolu moom da cee am ngant. Waaye nag mi ngi koy wane.
Waaw.
Am na jëf yoo xam geste la. Nit ñi loru nañ ci ndox mi mu génn 200 millions teg. Loolu mooy fekk si leen ma. Fekk si leen ma. Maa ngi ciy gërëm bu baax a baax Alaaji Mbàkke yu fay. Barki démb 226 millions la yëkkati. Ñëw jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, tegal ko ci ay kàddu ni ko liggéey loonu. Mbàkke sant nu boo nu yërëm yërëm nu ci feebar ak deeg sawaraak yeneen, waaye bul nu yërëm ci sunuy poos, ndax loolu moo dox sunu digg ak sëriñ bi. Liggéey loonu Mbàkke nu defal la li nga bëgg. Maa ngi ko ciy ñaanal bu baax yàlla yàggal ko. Tey loolu c'est à saluer. Jëwriñ ñu ne la yaay jëwriñi Ndakaaru, ñu yëkkati responsabilité boobu jox la ko, nga jëf jëfin ju toll noonu. Mais nit ñi dañoo war a taxaw ne la jërëjëf, waaw góor jàmbaar nga. Mais am na ñoo xam beneen gisin lañ ci am. Waaye nag alhamdulilah ba ñu ëpp ci taalibe yi gisin woowu lañ am. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni nahnu kazalika. Keroog bi nga xamee ne ndox mi am na problème ñu jëm dëgmal màggal, dafa wax njabootam gi mu am yëpp ne leen dem leen Touba, ndox mi bu fa xott ndox des. Daal ne taawam boo demee na nga tànk naan. Taawam ci boppam moo njëkk a ñëw naan ci ndox mi, ñoo ne ko ndox mi amul sobe, ndoxum Touba. Ñu ŋàcc ko ba mu set. Yow ndox daa am problème, am nga mbooloo wala am nga ñu lay déglu sa buntu kër, nañ ko ŋàcc. Keneen nga ci buntu këram, keneen ma nga ci buntu këram, keneen bu jell. Touba ca kanam li ñuy def amul lu ko ëpp solo ci dëkk bi, waaye ay Touba ca kanam yu bari dafa war am. Te lépp dañ koy organiser. Daara Hizbut Tarqiyyah gis nga li ñuy def barki dem taxawaay bi ñu def sëñ Youssou Diop. Kon loolu c'est-à-dire dafa laaj c'est-à-dire ñu nekk benn.
Waaw.
Man li ma bëgg yéene ko te mënuma ko, sëñ daam man ko, dama ko naan sëñ daam doxal jiitu ñu def ko. Ba pare bu ci sëñ daam amee ndam ma yéene ko ko. Mais bu fekkee ne c'est damay lijjanti sëñ daam mii li muy def lu mu ci jublu, waaw sëñ daam mi est-ce que du ay dóor, parce que lépp àddina loolu foofu lañ ko teg. Mais il faut dara am pour dara mën a dox. Solution yi mooy c'est-à-dire ñu boole suñu bopp, xool li sëñ ba bëgg, xam ne kenn duñu ko defaral. Comme dan na ko dan noo ber, nun noo war a xam ci suñu bopp ne dan noo ber, ñu nit ñu ber suñu bopp rek.